Mbokk Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu ci turu coalition Sàmm Sa Kàddu nekk tey ci biir Saloum. Di bàyyi xel bu baax tamit ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi nga xamante ni tey sunu borom dafa dogal ñu dem faggu ji lu lew loo xamante ni moom la ñuy dundee, maanaam diaspora bi. Liggéey boobu nga xamante ni ñoo ngi koy def tey daf ci nekk bés boo xamante ni bu am am solo la. Mooy li ñuy wax contrat de législature. Mu nekk liggéey bu am solo boo xamante ni ay borom xam-xam yu mag ñoom ñoo ko liggéey, dëxañ ko ci benn këyit boo xamante ni dinañ fexe ba fu sénégalais nekk mën cee jot. Lu ci bari leeralal nañ leen ko ci biir campagne bi ci fan yi nga xamante ni moom la ñu defagum, béral nañ ko ci li nga xamante ni moom la ñu am yéene. Dafa am beneen liggéey boo xamante ni tamit moom lañ ci boole, mooy li ñuy wax contrat de gouvernance. Booba ba tey Sénégal da daan am opposition boo xam da daan bëgg a dem Assemblée nationale ngir saytu liy jógee ci gouvernement, ngir bañ li fi daan am doon amati. Waaye dañu seetlu ne saa bu gouvernement amaan li mu bëgg ci élection législative, maanaam li muy bëgg mooy am ay député yoo xamante ni bu ñu fa nekkee dootuñu nekk député askan wi, waaye dañuy nekk député parti ba leen fa yóbbu. Bu gouvernement ne ñuul na ñu ne kukku, bu ne xonq na ñu ne nee na curr, bu ne weex na ñu ne nee na tàll. Loolu la ñu bëgg mu jeex. Loolu moo tax ñi nga xamante ni xam nañ ni réew di doxee yépp dañoo jàpp ne tey ci Afrique li gën, ni ko Ghana defee keroog, Japon defee ko noonu, mooy ñu am opposition bu responsable, opposition bu intelligente, opposition bu am xam-xam, bëgg réew mi, ñu am majorité ci Assemblée nationale. Loolu moo gën ci réewum Sénégal. Opposition bu amee majorité, dañoo war a dem ci bokk ak ñoom gouvernement du Sénégal ngir mën a joyanti li nga xamante ni Bassirou Diomaye Faye bëgg na ko ci 7 weer yi te mënu koo am. Li tax mënu koo am mooy li sunu kilifa Alioune Tine di wax ne dafa am un état pastéfien bu ñu mettre en place. État pastéfien boobu moom moo wane ne 7 weer yi, waxuma la ñu mën a soppar ñi dara ci réew mi, mënuñoo wàññi njëkk yi, mënuñoo lijjanti problème mu luyaas, mënuñoo wane luy dalal xelu askan wi, ba ndaw ñi di continuer di dem ci géej gi, ba mag ñi seen njàqare gën a yokku, ba ren ji baykat yi nee nañ am nañ ngooñ waaye amuñu gerte, sàmmkat yi kenn waxul ak ñoom. Loolu la ñu bëgg a joyanti. Il faut que Bassirou Diomaye Faye am un gouvernement sénégalais, ñu am xam-xam bi, am bëgg gi, am njub gi ngir mën a soppi mbir yi, réforme yu wóor yoo xamante ni dinañu permettre ñu am un président de la République du Sénégal mu mën a tijjeeku. Ndax li tax muy wane ne bëgg naa tijjeeku, keroog gis ngeen ne tabb na ku ñuy wax Samba Ndiaye, am ñu bokk ci waa këram ne ko lii la constitution bi jox dañ koy nangu, maanaam di mën a tabb ku la neex ci emploi civil et militaire, ne ko kii nga nommé tey da nga koy dindi, ba moom mu am ci naqar bu métti, daal di génn defu, daal di ne wuy wallu. Opposition daf koy ñëw pour wallu ko le 17 novembre, daal di tijji mbir yi, tijji liggéey bi ba ñi mën a xereñ, ñi xereñ yëpp mën a ñëw dimbali Sénégal.